Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wanshur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo te di ci jiital jàngkati alxuraan yi, di nuyu it jàngalekati alxuraan yi, di nuyu ñooñ alxuraan ñépp. Defe naa ñooñ alxuraan moom buñ ko waxee yóbbaale nañ jullit yépp, ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy delluwaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi ko gëm ak ñi ko topp. Kon alxuraan mooy lislaam, lislaam mooy alxuraanul karim, mooy ngànnaayul jullit, mooy loo xam ne moom amut genn kuréel gu ko moom bàyyi ña ca des. Waaye képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, di wax ashadu anna muhammadan rasulullah, alxuraanul karim am nga ci ab cër boo xam ne bokkoo, boo xam ne sa cëru bopp la, boo xam ne kenn mënu la caa yóbbaale. Ala kulli xaal, ñi ngi ciy ndokkeel jullit yépp, ñi nga xam ne nag dogu nañ ngir taxawee ko, def ko muy seen péete. Ñooñu borom bi nee na manit samay péete ngeen. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan ñooñ alxuraan ñooy ñooñi yàlla, hum ahlullahi wa xaasatuhu, yàlla nañ ci bokk, ngeen bokk ci. Di nuyuwaat soppe Almisbaax yépp, di bekki ni ngeen di àndee ñun jotaay bi, di bekki ni ngeen ci àndee ñun bu jotaay bi jeexee. Moo xam ñi nga xam ne jamono jii seen waxtu jóg la, ni ma koy faral di waxe, yor seeni kurus di waajal jullik suba. Ñi nga xamante ne ñi ngi ci wàccaayu liggéey bi, léeg-léeg sax am ñoo xam ne mi ngi ci yoon wi, ñi ngi ci yoon wi, ndax lu mu teel teel bu ñuy ñëw di ko def si, léeg-léeg ñuy bokk ak aw nit yoon wi. Yal na yàlla boole ñu sàmm, yal na yàlla barkeelal leen te yombalal leen la ngeen di wuti. Di ñaanal it soppe yi nga xam ne ñoo ñuy déglu, léeg-léeg am ci ñoo xamante ne dañuy am ñu jiitu ji. Maa ngi wax léegi alxuraan ak cofeel gi nga xam ne moom la waa réew mi am ci moom. Moo tax sàllaaw da ngay gis mag ñoo xam ne danañ dem ba magal ba nga xam ne yitte yu baree baree bari teggi nañ ko seen bopp, waaye nag ñu tegoo yitte yi fas yéenee jàng alxuraan. Loolu jaral leen ñenn ñi di wut ay jàngalekat yuy ñëw seen kër di leen jàngal, ñenn ñi di déplacé wu ay gox Di dem di jàngi li nga xamante ne mooy téere borom bi subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla fay leen te jox leen seen wàll ci téere bi. Ci noonu lay nuyoo waa daara Al Misbah, jaale waale sunu yaay soxna Penda Loum, borom këram boobu di sëñ Amidou Fall, xame Ahmed Fall, nga xamante ne nee na ma ca magi RTS ya la bokkoon, waaye soxnaam itam di kenn ci daara ji, borom këram boobu génn àdduna. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko xaare aljanna ak mboolem jullit ñi nga xamante ne jiitu ji nañ. Mbokk yi, maa ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu wéetal Yàlla, ñu di ko wax atawakkul, ba nekkoon ci di ko jeexal, ba nekkoon ci di ko jeexal, nekkoon ci lenn ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne moom ci boppam moo ko wax, mu jëm ci wàllu wàkkiilu ci Yàlla, bàyyee sa bopp Yàlla. Xam naa lu am solo la. Léeg-léeg wax ko nag daa gën a yomb jëf ko, waaye wax ko it daa gën a yomb xam lu muy tekki. Ndax waxoon naa la ne bàyyee sa bopp Yàlla di tawakkul tegtalewul ne nit ki day waccandiku. Loolu da ngay gën a xëcc baat bi kon muy tawakkul, loolu ak bàyyandiku lay tekki. Waaye tawakkul dëgg-dëgg nag day ànd ak sabablu, waaye nag nit ki day gëm ne njariñ ak lor ci borom bi subhaanahu wa taala lay bàyyi ko. Xam nga ne ku mel noonu kos ku ne day daal di tàmbulee am personnalité, day tàmbulee amub dayo. Waaye bu melee safaan ba rek daal di tàmbulee doye di, mu mën koo yóbbu ci muy dugg ci lu ko jërut. Léeg-léeg mu dem a dem bàgg foo xam ne dañ koy foye. Am na ci nit ñi ñoo xam ne yal nañu Yàlla musal ci ñoom ak xalaat yu mel noona. Lu néew la ñuy fàttaliku Yàlla ci seen dund. Bu seen bopp di metti, am na ci leneen lu seen xel dem. Buñ dee lijjanti dara sottiwut, am na ci leneen lu seen xel dem. Bu loola sottee it, am na leneen lu seen xel dem. Nga xam ne sa dund gépp ci loolu nga ko fas yéenee jeexal. Seetal ma, bindal ma, xoolal ma lii, lii num doon rek, ci loolu ngay nekk di kër këri rek. Ala kulli xaal, ay sew-sew a ngi ci sew-sew yoo xamante ne mat naa bàyyi xel lool. Moo tax alxuraanu karim jàngale ko. Li ma fi indi ci ay aayaat yoo xamante ne day wax ci tawakkul ak yi nga xam ne moo ci aju bari na lool. Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne: law annakum tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la rasaqakum kama yarfuqu tayra taxdu ximaasa wa taruuxu bitaama. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Seydina Umar ibnu Xataab mii moo nettali xadis bi, doon ku ñàkk caaxaan, nekkoon ñaareelu xalifa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi daal ko dàkkantale amirul muminin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencoon na doomam muy Xafsa. Bari na lu baree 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 bari ci lislaam loo xam ne Yàllaa nga ko sottale ci jamonoom moom mi di Seydina Umar ibnul Xataab, ci ay dëkk yuñ ubbi, waaye ci ay institution yoo xam ne sanc nañ ko te jullit yi mënuñ ko woon a ñàkk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk koo gërëm. Léeg-léeg ma wax ne ci moom dañ ciy jànge am yitte. Yitte baax na lool, yitte baax na lool. Keroog bi muy ñëw ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dugg ci diine ji, fekk na fa lu mat 39 nee nañ, nga xam ne ba mu ñëwee da koo mott li muy 40. Waaye jàmbaar moom jàmbaar rek la. Yitteem ak pas-pasam ak taxawaayam tax na bokk na ci fukk ñi nga xam ne yonent bi nee na faatoo leen tee dugg aljanna, maanaam bégale na leen dugg aljanna. Bokk na itam ci beneen cër bu mu am, mooy doon ñaareelu xalifa bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak yeneen yu bari yu mu am. Nga xam ne ñun bu ñuy jooy léeg-léeg bonne gouvernance, njiit lu maandu, njiit lu jub, xel yépp day dem ci Seydina Omar ibnul Xattaab. Bés bi set nga dégg nit ñi tudd ko ci ñàkki caaxaan, waaye ci dëggu, ci nangoo jariñ aw askanam, waaye ci maandu, ci maandu. Moom la gan nga fekkoon mu tëdd di nelaw ca gannaaw kër ga, te doon ki nga xamante ne mooy amirul mominin. Waaye bi mu ñëwee di ko laajte, dañ ko ne garab geere la daan tëdd heure bii. Ba mu ñëwee fekk ko mu tëdd ngegenooy dàllam di nelaw.
Ba mu ko tiimee dane waxuma kii de, man seen président laa wax, yéen jullit ñi, président de la république laay laaj. Ñu ne ko mooma de. Nga xam ne bi mu jógee marqué basang gi mu tëdd wala dàll yi mu tëdd mi ngi marqué ci lex bi. Xam nga kon fa mu tëddoon nooyut, fa mu tëddoon nooyut. Waaye gan nga la mu ko waxoon mooy da ko ne woon rek da ngaa àtte ba noppi maandu ci àtte bi, moo tax boo tëddee nelaw, sañ ngaa nelaw fu la neex, soxlawul ngay wut sécurité. Kilifa bu maandoo ci doxalinam, maandu ci waxam, maandu ci àtteem, fu ko neex jaar, fu ko neex tëdd. Waaye bu ca maanduwul nag moom ci moytu lay dëkk, ci moytu lay dëkk. Maanaam ñi ko ñemewut a wax ca kaw it di ko wax ca suuf rek. Waaw, bu dee ku joxoñ baaraam nga damm ko, gaa yi bank baaraam yi tey joxoñ baaraam yi nga dut gis. Loolu rek a fi nekk boobaa, ndax ñàkk maandu mooy indil loolu kilifa ak taxawaayam. Seydina Omar moomu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu ngeen wàkkilu woon ci yàlla dëgg dëggi wàkkilu. Waaw, xool nga loolu, wàkkilu ci yàlla dëgg dëgg wàkkilu. Xëy na mooy li may wax ne wax ko moo gën a yomb jëf ko, waaye wax ko ba noppi wax ji ànd ak jëf ko ak dund ko, nga xam ne nit ki day wàkkilu ci yàlla dëgg dëgg wàkkilu ci yàlla. Nee na bu boobaa day suñu boroom dana leen wërsëgal ni muy wërsëgale picc yi. Waaw, ni muy wërsëgale picc yi. Mu ne picc yi de ñoom tax du ximaasan, maanaam dañuy xëy, dañuy teel a xëy. Waaw, tashabu awala nahaar, dañuy teel a xëy ca njalbeenu bëccëg ba. Waaye bu ñuy xëy dañuy xëy ak goq bu deful dara, nga xamante ne day widd, dara du ca nekk, ndax ci tàgg ma lañ fanaan te fanaanu ñu woon lu ñu kojomtu. Ni ko Oustaz Alioune Sall di waxe, fanaanu woon lu ñu kojomtu, dañoo tëdd noonu rek. Waaye ba ñu xëyee picc daa fudd rek dem, amul bureau bu muy xëy. Fi mu ne yow yaa stressé yow ci loo war a lijjanti tey, naan man de journée tey bi xaw ma naan laay def ba mu baax, jaaxle lool, wékk ko ci nit. Am na koo xam ne baaxaayu bisam bépp ci nit la ko wékk, wékk ko ci yàlla te sabablu ji ca nit ña. Wékk ko ci yàlla te sabablu ji ca nit ña. Bu ko defee dara du la metti. Boo demee doon ko seeti fekkoo ko fa, danga naan yàllaa dugalut ma fekk ko fi, ëllëg dana baax. Waaye doo découragé, doo génn di ciipatu, doo génn di xuloo ci mbedd mi, doo génn di wiccax say loxo, jàpp ne àdduna tukki na. Déedéet, tukkeegu dara xewut. Léeg-léeg yow la sa bis doxee noonu rek, waaye am na keneen ku bisam neex lool. Moo tax yàlla yooyu yëpp dara safu ko ci, dara safu ko ci. Maa yee rek nga delloo ko ko, boo ko delloo noppalu. Waaye jàpp ne yow li nga doon lijjanti daa sottiwul rek, kon journée bi neexut. Boo meree ba bucceeku bay bëgg a dee wala nga génn ci diine ji it, sa bopp nga koy def wala nga saalit. Waaye am na keneen koo xam ne moom defut effort yi nga def, ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala ay mbiram sotti na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël misaal ci picc, nee na picc bu xëyee day xëy ak biir bu widd, bu ngoonee buy ñibbisi daal di suur këll, lekk ba suur, yàlla jàppandilal ko yum lekk, yàlla jàppandilal ko lum lekk, ndax daa bàyyee boppam boromam. Waaye xadis bi li nga ciy déggee mooy picc bi mu bàyyee boppam boroomam it xëyut yendu ca tàgg ma, xëyut yendu ca tàgg ma kat. Ba mu xëyee daa xëy, ndax borom bi da koo jox ay jumtukaay yu mën a xëyee, maanaam da koo jox ay donq, saxal ko ci laaf, waaye bàyyi ko ngelaw li, picc xëy mën a naaw. Kon picc moom ngir mu lekk bu xëyee day naaw, ndax yàlla da koo jox ay jumtukaay yoo xam ne nee na ko jëfandikoo ko ngir nga mën a naaw. Waaye nag dajeeg loo lekk loola mën a wàññi tànkam ba nga mën koo sex. Ki yoroon am peppam, pepp mi mën a tuuru te forum pepp yombut, mu tibb lam ca man, la ca des des fa, nga ñëw fekk ko fa jël ko. Loolu yàlla mayu ko ñëpp, loolu yàlla du ko mënoo ko woon a defal sa bopp yow picc. Borom bi subhaanahu wa taala ne ko loolu maa la ko defal. Kon tax du ximaasan wa taruxu bitaana. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bu ngeen wàkkiilu woon ci yàlla dëgg dëgg wàkkiilu, mu wërsëgale leen ni muy wërsëgale picc yi. Waaw, bu ngeen wàkkiilu woon ci yàlla dëgg dëgg wàkkiilu, kon dey suñ borom dana leen wërsëgale ni nga xam ne noonu lay wërsëgale picc yi. Ndax picc buy xëy goq bi dara du ci nekk, waaye buy wàcc di ñibbisi goq bi fees dell, ndax daa bàyyee boppam boroomam subhaanahu wa taala. Waaye nag daa xëy.
Moo taxoon ma wax ne tawakkul te mooy wàkkilu ci yàlla, dàqonte wut ak jaam bi doon koo xam ne kuy sabablu la. Waaw, dàqonte wut ak jaam bi doon koo xam ne kuy sabablu la. Day sabablu, da ngay sabablu. Sabablu mooy jumtukaay yi la yàlla jox, muy sa tànk yi, lim man ngir nga am xéewal da nga koy def, mooy jóg dox. Jumtukaay yi la yàlla jox muy sa loxo yi, lim man ngir nga am xéewal gi ngay wut da nga ko ciy def, muy jëf. Jumtukaay bi la yàlla jox muy sa làmmiñ wi, lim man ngir nga am xéewal, muy wax ju baax ak wax ca la ngay liggéey, da nga ko cay def. Waaye sa xel mi noonu, effort yooyu yëpp nga def ko, bàyyee sa bopp sa boroom nag. Waaye tawakkul moom bu boobaa day dàqonte ki nga xam ne day tëdd di nelaw bàyyee noonu boppam. Xadis boobu Seydina Umar ibnu Xataab radiyallahu anhu moo ko wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Beneen xadis buy wax ci wàllu tawakkul ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko nettali. Abdullahi mi kenn la ci Abdullahi yi nga xam ne bokkoon nañ ci saxaaba yi, ndax dafa am Abdullahi moo xam ne ibnu Mas'ud lañ koy wax, Mas'ud a ko jur. Am Abdullahi moo xam ne ibnu Omar lañ koy wax, muy doomi Seydina Omar mi, ak Abdullahi mi nga xam ne ibnu Abbas doomi Seydina Abbas mii la. Abbas mook bàyyi yonent bi ñoo bokk baay. Yeex naa tuub, waaye am na taxawaay yu rëy rëy yoo xam ne am na ko ci diine ji. Abdullahi mi bokk ci boroom xam-xam yooyee, yal na yàlla gërëm ko mook baayam. Abdullahi ibnu Abbas nee na benn bis damaa ne ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kuntu xalfa rasulillahi yawman, mu ne yonent bi ne ma: yaa xulaam, inni uallimuka kalimaatin, ihfadillaha yaxfadka, ihfadillaha tajidhu tujaahaka, isa sa'alta fas'alillaha, wa isa sta'anta fasta'in billahi, wa'lam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfa'uuka bi shay'in lam yanfa'uuka bi shay'in xad katabahu llahu laka, walaw ijtamacuu ala an yadruuka bi shay'in lam yadruuka illa bi shay'in xad katabahu llahu alayka, rufi'at al aqlaamu wa jaffati suxuf. Est-ce que Abdullah ibnu Abbas nee na yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam benn bis damaa nekk ci ginnaawam, ndeysaan. Nee na mu ne ma: yow xale bi, yaa xulaam, yaa ndeysaan. Xam nga loolu ak oyof lay tekki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam akuk mën a jàngale. Yow mi mag del jariñ ndaw ñi ci sa xam-xam. Yow mi ndaw it del nangoo déglu mag ñi ñu jariñ la. Waaye ndaw loo xam ne lu mag tàmbali nga àggal ko, boo moytu doo jariñu di. Te ñun ndaw ñi ñu ci bari ci ñun dañoo jaakaar ni ñoo gën a yeewu mag ñi. Loolu itam mën naa tax li la mag ñi war a jariñ doo ko mën a jariñoo. Waaye yonent bi daal nee na Abdullah ibnu Abbas, kaay ma wax la ay baat yoo xamante ne nanga ko jàpp bu baax, nanga ko jàpp bu baax. Mel na ku ne ko bàyyil xel sa borom, boo bàyyee xel sa borom, suñ borom dana la bàyyi xel, dana la wattu. Waaye hadis bi ak liñ doon waxtaanee solo si mu am ba noppi ñëw ci jeexitalu tem boobu, moo yonent bi da ko wax ne ko booy ñaan na nga ñaan yàlla. Isa saalta fas'alillaha, booy ñaan na nga ñaan yàlla. Waaw, rik waaye bul tàllal sa loxo yi mukk julli ba noppi wala defuk jaamu yàlla ba noppi di ñaan di tudd kenn ku dul yàlla. Googu xeetu ñaan moom yàlla lañ fay ñaan, yàlla amut kuñ fay ñaan. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kenn du ko fa ñaan. Ma tudd yonent bi te bàyyi noonu, ñu xam ne kon yóbbaale naa ñëpp. Waaw, ñu xam ne yóbbaale naa ñëpp. Booy ñaan na nga ñaan yàlla, na nga ñaan yàlla, allahumma rabbana wala yu demee noonu. Waaw, yàlla maa ngi lay ñaan, ndax ku dul yàlla am na aaju yu fajuwut. Ku dul yàlla rek am na aaju yu fajuwut. Te koo bàyyee sa bopp ku dul yàlla léeg-léeg mu fàtte la. Koo bàyyee sa bopp, bàyyee ko sa lépp lu dul yàlla, ku dul yàlla léeg-léeg mu fàtte la.
Te am na loo xamante ne doomu aadama du ko jox doomu aadama, ndax doomu aadama amu ko. Am loo xam ne doomu aadama bu ko amoon ba di ko joxe, yaakaar naa am na ñoo xam ne ñu baree baree bari ñi ngi yaakaar ne kooko dana leen ko jox, du la ko jox. Kon booy bàyyee sa bopp, bàyyeel sa bopp sa borom. Waaw, réew mi nag moom booy waxtaane tawxiid, loo yëkkati ñu ne ñoom diw lay waxal, waaye du tee nag tawxiid moom nekk fi. Ndax bu fekkente ne ñi tuddoo kilifa diine yi lañ, du ma wax ne kilifa diine yi ci boppam yu njëkk ya, ñoom ñëpp liñ doon jàngale mooy wéetal yàlla, liñ doon jàngale mooy bàyyee seen bopp borom bi subxanahu wa taala, ba noppi jàngal ñu ni ñuy ñaane ba tàyyi. Waaw, jàngal ñu ni ñuy ñaane. Man bu ma xoolaatee mbindum mag ñi, boo xoolee mbindum mag mu mel ne Serigne Touba, doo fekk mukk fu muy ñaane kenn dara ku dul yàlla. Li muy ñaan lépp yàlla la koy ñaan. Loolu am njàngale la. Kon kuy ñaan nag na nga ñaan borom bi subxanahu wa taala. Mu ne ko booy sàkku ndimbal, na nga ko sàkku ci borom bi subxanahu wa taala. Kuy wéeru day wéeru ci borom bi subxanahu wa taala. Bis bu set nga wax ko ko di, bis bu set booy julli ci julli yi yaa ngi wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yaa ngi wax iyyaka na'budu, waaye yaa ngi wax wa iyyaka nasta'in. Mu ne ko wa isa sta'anta, kon fasta'in billah. Lu tax loolu? Lu tax nga war a bàyyi yàlla xel, wéetal ko noonu, bàyyee ko sa bopp? Mu ne ko na nga xam ne xeet wi mooy population bi yépp wala nation bi yépp, bu ñu daje woon ci bëgg laa jariñ ci dara, loola lum tuuti tuuti tuuti, donte ab pusa lañ la bëgg a may. Waaw, ñu daje bëgg la koo may, xam nga loolu yomb la, ndax dañ naan bu ku ne defee nangam mu mat, diw de xamul tax nangam mënu koo am, moo ne diw mënoon na koo defal. Nee na buñ daje woon bëgg laa jariñ dara, loola lum tuuti tuuti duñ la ko mën a jariñ bu dul ne yàlla da koo dogal ci yow. Waaw, bu dul ne yàlla da koo dogal ci yow, kenn mënta fexe ba loola sotti. Loo lijjanti mu sotti rek, yàllaa dogal mu sotti. Waaw, waaye waxu la nga bàyyandiku nag, loolu moom leeraloon naa ko ba noppi sax. Waaye nag da ngay xam ne da ngaa war a am pësteef nag. Waaye loo bëgg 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 mu sotti, bu ko yàlla dogalut ci yow du sotti. Kon koy mere yow bu sottiwut, koy mere jëru ko, jërut mer, parce que borom bi moo ko dogalut, te moom mooy al aziz, mooy al hakim. Waaw, bim sottee itam koy sant, santal borom bi subhaanahu wa taala. Yonent bi nga xam ne nag dafay jàngal nit ki nite ak civilisé, ne ko na nga sant ci ñim jaar ci ñoom ba agsi. Mu ne ko naka noonu itam bu ñu daje woon ci bëgg laa lor, bëgg laa lor, wàccee ci yow ay lor, lu lor ya tuuti tuuti, waaw, lu lor ya tuuti tuuti, lu lor ya rëy rëy rëy, moo xam fu ñu ko complot. Léeg nga gis loo xam dañ ñaan complot la, saa yu ñu ràbbee ba noppi rek, bu ñu xëyee information bu yàqu complot ba génn. Yéen a ngi koy gis di ay xeeti complot yoo xam ne mën naa doon ci kër gi ñu complot kenn. Ma misaal ko ci suñu dundi bopp yi, ndax lu ko mooy rek ñu yóbbu ko ci ak wet, te wet googaat mën na faa walaabul nag, waaye nun waruñ ko faa yóbbu. Léegi complot daa wóorut, ndax koo nam ma lor, lor ya sotti daa fekk borom bi subhaanahu wa taala ànd ca. Ku yàlla seetaanut kenn mënu koo toroxal. Waaw, ku yàlla seetaanut kenn mënu koo toroxal. Ku ko bëgg a toroxal yaay torox. Waaw, ku bàyyee boppam yàlla, suñ borom nee na ma doy la sëkk. Wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbu. Am na koo xam ne ku ko dëkk borom bi subhaanahu wa taala ngay léewtool. Waaw, borom bi ngay léewtool, te moom ku léewtoog moom say loxo damm. Mu ne ko nag xalima ga doon bind jëf yi, borom bi nee na yëkkati nañ ko. Xalima ga bind na ba noppi, dootu bindati. Lam doon bind, bind na ko ba noppi. Maanaam dogal ya suñ borom dogal na kenn ku nekk la nga war a am, fa nga ko war a amee, na nga ko war a amee, loola lépp borom bi subhaanahu wa taala dogal na ko ba noppi. Këyit ya fendi na, bind na ko ba këyit ya fendi. Mbokk yi, xadis bii de am na solo lool te mat naa def ay taxaw seetlu ak i njàngat. Mën naa def ay taxaw seetlu ak i njàngat. Boo ko xëccut ba mu tafu ci yow nag, da nga koy nettali mu nekk ko xissa nga jaar ca jàll. Te loolu itam taxut a jóg nag njàngaleem lislaam. Daa bokk ci li ko tax a jóg mooy nga jàng ko, waaye nag nga misaal ko ba mu jege la. Moo tax yonent bi misaalal nañu léegi ci mpicc ak ni mu bàyyee boppam boroomam. Mu ne bu ngeen bàyyee noonu seen bopp seen boroom, seen boroom subhaanahu wa taala wërsëgal leen ni mu koy wërsëgalee. Misaal la, waaye misaal ma dalay jege. Xadiisu Abdullah ibnu Abbas bi itam mu ne Maa ngi ci ginnaaw yonent bi, kuntu xalfa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawman. Waaw, yonent bi wax ko baat yi nga xamante ne ki mu koy wax bu ne ko yaa xulaam, ñun boo koy wax da nga naan da nga koo war a wax kon ca fa mage yam ak ñi gën a mage, ndax taxawaay nga xam ne war nañ ko cee jànge. Yal nañu Yàlla wërsëgale ñu mën a wàkkilu ci moom, bàyyee ko suñ bopp te xam ne loolu doo nga fi nekk, waaye mu dimbali ñu bañ xam dëgg dëgg lan mooy ak wàkkilu. Bu ko defee dana tax ñu mën a sabablu ci wasaa'il yi nga xamante ne jox na ko doomu aadama, kenn ku nekk jël ko muy sa wasila, nga mën koo jëfandikoo ci li nga xamante ne dina la amal njariñ. Bu ko defee dund gi dana nekk gu dund goo xam ne dund gu nëtëx la, dana nekk dund goo xam ne dund gu ñu amal njariñ la. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal tawfiix, yal nañu borom bi subhaanahu wa taala may kendalu jàmm, ñu yendu ci jàmm, kendal lu sedd guyu te ànd ak tawfiix, bañ a dégg musiba, ñi bañ koo dégg ci ñun, bañ koo gisit ñu bañ koo gis ci ñun. Ñu yéene ñëpp jàmm, ñooña am jàmm, ñu nit yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.